Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yëbu la. Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara. Sërifo Fall ay dara Fall.
Man Cheikh Demba Seck la Seck, waaw.
Bismillah.
Bismillah.
Waaw, bismillah.
Bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Li ñuy jëkke mooy ñaan sëriñ bi yàgg fi te wér. Mook Cheikh Modou Mountakha Mbacké. Ba sëriñ Mountakha naal yi mu naal liggéeyal sëriñ Touba Mbacké, mu ànd koog moom liggéey ko Cheikh Ibra Fall. Yàlla nañ fi yàgg te wér. Da sëñ Modou Aminta Fall da wax ni li dugg ci noppam sëñ bi moo gën li ci dugut. Ñu jox ma it ñetti yóbbante yoo xam ne sii ni moo jógee te taalibe yi. La ci jëkk mooy ña fa nekk tey sàkku wér, ñu ñaan ci sëriñ bi mu sàkku leen ñu wér. La ca dolli ko mooy ña nga xam ne dañu faa yàgg te ami këyit bàyyi leen fa, sëriñ bi ñaanal leen ñu mu jàppandi ba lañ yéen yi liggéey sëriñ ak yéene ko liggéey Cheikh Ibra Fall ñu mën koo def. Kenn ci taalibe itam waxaat ma ni ma muy ku ñuy wax Amadou Ndiir dooy bàyyi siini Ndiir male. Waaw, nee na mu nuyul ko sëriñ bi te xamal ko ni ko dafay yàgg lool, mu ñaanal ko. Ak ki nga xam ne si ni moo jiite gannaaw liggéey bi ñu koy sonni, muy ku ñuy wax sëñ Maam Góor Tine, moom it di sàkku ak ñaan ci wéram ci yaramam. Ak ku ñuy wax ma dikke Diop, waaw, sëñ talib sëñ Moussa Fall la. Ak ku ñuy wax ma dikke Samb dëkk Barñi, moom itam tawat, moom itam mi ngi sàkku ñaan ci sëriñ bi. Lu dugg ci noppub sëriñ bi moo gën lu ci dugut. Loolu taxoon kàddu yooyu ñu jox ma audio ni ma boo dee na nga ko jottali. Nooy li ñuy jëkk a ñaan daal sëriñ bi yàlla na fa yàgg ti wér, ba li mun naal yéene ko liggéey Cheikh Ibra Fall mu defe ci la kay cor te saa yu geesoo gis na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf.
Ñu déglu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokku taalibe yi daayira Catania, Touba Catania, maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu ngi leen di jottali nuyoo sëriñ bi, sëriñ Amdi Khady Fall, di jël nuyoo boobu ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp daayira bi, di ko jotal mboolem mbokku taalibe yi ci des ak mboolem ña ngeen bàyyi ci réew ma te ñëwuñu te ñu bokk ci daayira bi, di leen jottali cantuk sëriñ bi. Cant googu di
Jëm ci ñi ñu lim ñëpp rek, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ bi mi ngi leen di jaajëfal. Gis na pas-pas bi, ndax nekk ci réew yooyu nga xam ne mooy réew yu sori yooyu, seen xel nekk ci liggéeyal Sëriñ Touba, ba ngeen dajale ab lim def Pastef, jóge réew ak réew, andil ko sëriñ bi. Loolu mooy li ngeen di woote ci sëriñ bi, lu ngeen gëm la. Kon nag sëriñ bi nee na gis na loolu lépp, gis na pas-pas bi, xam na tam Pastef bi. Mi ngi leen di sant bu baax, di ñaan sunu borom nangul leen jëf ji, barkeel fa xew li jóge, yokk fa xew li di jóge te barkeel ko. Gannaaw loolu nag, sëriñ bi nee na dégg na yitte yëpp, dégg na soxla yëpp, muy wàllu këyit yi ngeen wax ak wàllu wér gi ak kenn ku nekk lay si soxla ci ñett ñi nga lim. Sëriñ bi nee na dégg na loolu lépp, waaye nee na ñooñu nañ rafet njort te dalal seen xel bu baax, te xam ne ku nekk ci lu baax, ku nekk ci liggéeyal sëriñ bi, sëriñ bi moo lay fayal boppam. Ndax sëriñ bi moom li mu wax dafa leer naññ: ku ma defal loo mën, ma defal la loo mënul; ku ma defal loo mënul, ma defal lu la jomb; ku ma lebal ker, ma fay la guddi. Kon nag nañ dalal seen xel bu baax, waaye nag nañ dollee góorgóorlu ci liggéey bii, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi lu mu àttanul amul, addiye lu mu àttanul amul, addiye àttan na lépp. Lépp luy seen yitte nañ koy fas ci addiye ji, te góorgóorlu ci jikko yu, góorgóorlu ci taalibe, te fas yéenee yokk jéego yi. Sëriñ bi nee na mi ngi ubbil buntam mbokku taalibe yi fa nekk yëpp, di leen xamal ne toogaay bii mu toog dafa fas yéene ànd ak ñëpp liggéeyal maam Cheikh Ibra. Kon nag bunt yëpp ubbil na leen ko, waaye bu ngeen delloo na ngeen jaajëfal mbokk ya fa nekk te soññ leen dañ fabuwaat te taxaw temm ci liggéey bii, ndax liggéey bi dafa war a jëm ci kanam. Sëriñ baa ngi sant bu baax, di jaajëfal bu baax mbokki taalibe yooyu fa nekk te nga lim seen turit, rawatina sëriñ mo doom, waaw, doomu bàyyi seen ndiir moomu nekku sëriñ bi Amadou Ndiir. Sëriñ bi dégg na yitte ji, waaye nekkoon sëriñ bi nee na la ngeen fay jëf mu jëm ci maam Cheikh Ibra, jëm ci moom, na góorgóorlu bu ko ci kenn mën, na góorgóorlu, lépp a ngi ci jëf ji. Jërëjëf.
Ñu tàllal boolu. Amiin.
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 Amiin.